Kama Barama Barama.
رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطف way baay way radiyallahu anhu ci baxru mudaari, daanaka bii moo ci sut ñuy wax saaxiqi. Lim ci def mu mel ni xasal moo ci sut ci lu mos a def ci xasal ci façon yi, ndaxte lu mu 20 way yëpp ci xasal la ko def. Ko jaaluy xasal, xasal ak nasiib, xasal ak nasiib ñoo am ci tàmbali woo yaar. Xasal mooy comme ni bu sayri def amin tazakuri jiraan bi di salam yi ma daman jara, fàttaliku di salam ak dëkkandoo yi ak dana tëb di woy Layla wala Hind wala Mayla wala soppe ya bañ nangam nag, fii lañ dëkkoon, fii la seen bergane yi nekkoon, jooy na yooyu mooy xasal. Waaye moom taxu leen a jóg. Soo jógee ci xasal melal soppe ya fa nekkoon ba pare ci ba dugg ci tagg, loolu ñuy wax taxallus, bàyyi loolu gannaaw nag rek, mel ni ku libéré ci loolu jëm ci loolu tax a jóg. Wala nasib, nasib moom damir yi mel ni ku tagg xasal ak kéwél, damir yi nekk damir yi góor, du nekk mu annas. Waaye yëpp nag taxu leen a jóg. Bañ defee taxallus la ñuy wax, loolu moo leen taxoon a jóg. Ndax arab dafa rafetluwul tëb rek di tagg ki ngay tàgg, waaye nag léeg-léeg ngi def ko. Waaw, ndax du ne nañ ko bañ, waaye jaahiliya ñoo ko daan def daal, te ñooy arab yi pur yi. Sinon Yusuf Nabhani moom dafa tëb rek joxoñ yonent bi, waaw, nuurukal kullu wal wara ajzaau yaa nabiyan min jundihi l anbiyaa, nekk fa di kii. Kayfa tarqa ruqiyaka anbiyaa bu sayri. Waaye moo tax ba mu demee nag ca mimi yow nag mu xasal xasal yu rafet. Bàyyi nag def na lii, def na lii. Bii nag Sidna Cheikh lay tagg. Baxru bi du baxru bu yim bëri la lum ci wax, ndax moom tawil la ëpp ci waxam, mooy diwaan yu guddi yëpp, abal xalbu yooyu yëpp mooy tawil. Way na ci basil, way na ci yëpp sax, woto daarak sax way na ci fii, gis naa ko. Bii nag defe naa moom la baxru mudaari comme sariman, comme naala qalbi. Wata mu ne saaxi qif bi lil magaani astabin duural gawaani. Foo gis ñiy bind def nuun rek continuer ko, dañ ne nuun ya ñoo xam ne ku ko jàng moom boo ci yeggee di nga ko kii, waaye lu mel ni xawaani gi normalement dafa waroon a am lu mel ni yantarasa gi al xawaani, waaye nag dañ xam ne yow di nga ko defal sa bopp. Mu ne saaxi yow àndandoo sama, saaxi bii la arab dañuy wax saaxi bii, mun wax saaxi. Saaxi yow sama waay, saaxi yow àndandoo sama, xif bii taxawal ak man tuuti, lil maxaani ca daluwaay yoon, mel te nga nekk fenn gànnaar ak gàdd, dellu si fa fekk ña fa nekkoon, xam nga dañuy toxal toxu baadiya, fii lañ daan toggee, fii lañ daan nangamee, nga taxaw fa yow di fàttaliku nag ba nga fa nekkee ak ñoom. Ñi ko def sax di ko def di ci jublu yeneen maanaa. Saaxi xif bii lil maxaani, Taxawal ñu seet maxaan yi. Maxnan mooy saxuwaay, mooy dëkkuwaay fi ñu nekkoon, jàmbu jële maxaan yi. Nañ taxaw fii, taxaw tuuti, mel ni ñuy dem, mu ne taxawal ñu seet fii waaye ñu fàttali ko. Astabin boo taxawee danaa bit bitlu. Astabin boo taxawee dinaa bit bitlu, dinaa fexe ba xàmme dóoral xawaan yi kër ak jongoma yi fi nekkoon. Nan la noonu? Bu ne xif, foog ñu bàyyi xel wax yaaram, ndax bu ne xif su taxtoon na liñ fi denc du mën a wax astabin, astabin lu lay wax ne kon. Waaye nag liñ nettalee mooy la ma waxoon keroog, xif in taqif bi astabin, ñu ne jawaabi charte suñ xasaf la. Astabin dóoral xawaani, boo taxawee rek man xamme naa fi gaañ yi nekkoon. Fa tawaqaf, taxaw, taxawal. Xif mooy taxawal sa sago, tawaqaf nag mooy foog nga taxaw ndax am na tuuti effort. Hal taraaha, ndax danga gis leen kër yi may wax yow, est-ce que li fi nekkoon ma di ko teewlu yow yaa ngi koy seetlu? Wata amal setantalal xayrawaanin mbir moom doo aji doyadi, aji néew doole, maanaam seetlul, réfléchiral ci fii ñi fi nekkoon, te bu ko def mbiram ku néew doole, xet seet ko bu baax. Mu ne baada la in gannaaw àll ak saa, en tout cas noonu la ko bàyyi di firi suñu olof. Waaw, maa li wax simila ak saa ma ci rek après un instant yàgguma fa sax. Xul la bind, maa ngi moo ko doon xattara, waaye yëpp lu ci mën a am daal bañ xoole yàggul rek xattara at feeñ na, wala xul tara at feeñ na suñ kanam. Xat afaa, waaye fekk far na ko almalawaani guddeeg bëccëg ya fa wuutu woon ko. Fii lañ tëkkoon, mais nag ya fa nekkoon yëpp, bu dee tapi laal yi nañ ko, bu dee basang yóbbu nañ ko, bu dee bergene yóbbu nañ ko, bu dee yëpp luñ fa daan defar di ko yëpp guddeeg bëccëg moo ko soppi. Almalawaani mooy guddeeg bëccëg. Xad xadaa mujj na ak dóoru kër yi fi nekkoon, xawaaliya di way wéet, kenn dëkkatu fa. Daaru mufrad la, pluriel la mooy dóoru. Daaru ci boppam rek arab daf koy jigéenal, jamu arab daf koy jigéenal, mais fii bàyyi jigéenalu ko. Xada dóoru la waxul xada ci dóoru ndax day woy benn. Ñaareel ba itam mu ënnas boo dégg rek nga xam ne mu ënnas la, waaye du jigéen, xanaa luñ jigéen la, soo soxlaa góoral ko ci wax mën nga ko def. Bàyyi na ajabun kaawteef sarfu zamaani, soppeeku jamono ak a gaaw fii ni mu xumbee woon ana gaañ. Nasajat haa rabb na ko min janoobin ci ngelaw laa moom ngelawal janoob la, mooy ngelaw luy upp jógee sud. Wa chamaalin, bul wax chimaalin, wa chamaalin ak ngelaw luy upp jógee noor, jógee càmmooñ. Ngelaw yi upp jógee fii yëkkati pënd muur ci nangam, ngelaw bee jógee fii soppeeku gi nga xam moom la nature yi soppeeku su ko kenn toppatoowul, noonu lay jënj. Kulla aanin gépp waxtu nag, waxtu yi comme boobu mi ngi mel ni kuy xayaal jaziratul arab ak àll yooyu ak rabul xaali yeeg montagne yeeg nit ñi laqoon di dëkk ak jóge fa ainsi de suite, wala Mauritanie gii sax loolu fi la ci lañ dëkkoon. Da nga gis ne kon suba ngoon bi dafay soppi repère ya fa amoon. Nasajatha min janubin, ngelawu janub, wa chamalin ak ngelawu chamal. Chamal mii arab dana ko wax itam bu ko soxlaa ci masque chamal, waaw ma nga ca Umrul Qaysi chamal, waaye nag chimal rek moom mooy càmmoñ, waaye yëpp itam benn la ci cosaanu dégg. Fa hiya moom jeexit ya Kal xatti ni ki am mbind la wala ni ki ligne la, aw rëdd sawaadan ci ñuul. Xam nga fu nit ñi dëkkoon vraiment warul ñuul, ndax ña ngay bale, ña ngay pompe, ña ngay fobeere. Paris gi sax mos naa fi dem am at bu yàgg, fekk ñuy xoos tabax yu yàgg yi, bëgguñ ko peinture, dañ koy xoos ndax mel na meloon. Waaw, yooyu fay xew nag jamono ko def. Mu ne fa hi kal xatti sawaada, araba ko faral di nirale lu soppeeku, ndax mbind moom day ñuul. Wala qad hudda, te mabbeef na lool al mabaani, dëkkuwaay ya, tabax ya. Mabaani mooy jamoy mabna, mooy jamoy mabna. Ci yem xam yoon jóg na fa, yaani yëpp yëpp a nga ne kërës, tabax yi sax daanu na, mu des ay mur bu des fii, pax mu des fii, ainsi de suite. Rasmuha meloom wa way ka toskare sa waay, waayam ji lay waxal, kenn nekk fa kay, waaye da ngay teewlu. Léeg-léeg ñu ne saahi muy kenn, léeg ñu ne xalila yéen, ndax li gën a néew mooy nit ànd ak kenn wala ñaar. Yenn saa ñu ne axillaa yi, suma xarit yi. Kon nag dana xayaal kenn, dina xayaal ñaar, dina xayaal mbooloo. Rasmuha way ka talaasha, mu ne ko rasmuha jeexitam yi wala meloom wa way ka toskare sa talaasha, te sànku na, tasaaroo na, min tasaarifil awaani, ngir soppandiku jamono. Waaw, noor, nawet, lolli, cibu, fii daal soppeeku na daal. Baadama kaana, gannaaw bu nekkee riyaadu lahwi, jardin wu fowukaaya, taatuha di jot di jottaliku leen banaani samay lëdmu la, samay baaraam. Takat tristesse bii ma wax, barab bu aride bii may décrire melutoon nii. Nam njëkkoon mel mooy amoon na ay jardin yoo xam ne fa la ñuy fo di fooyee, samay baaraam di ko laal, wala di laal fleur yi, wala di laal meññet yi. Dafay indi léegi beneen portrait bu wuuteeg bu triste bii mu wax. Loolu tax nag muy fàttali ko. Fi dilaalin muuriqaatil xusni fi ashhal majaani. Takat ci fi dilaalin, ci ron ay ker, muuriqaatil xusni, yu war yu way sëq ji ay banqaas, fi ashhal majaani, ci gën jaa neexi meññet oteef lu ñuy garab la yoo xam ne mu nga sëq, jardin yaa nga rafet, fleur yaa ngay ree, xëy na picc yaa ngay sab foofu. Xam nga uti naa lim njëkk rëdd. Mu ne min shababin wa faraaxin wa raxaain mutadaani. Te kat la neexaloon yëf yi, éléments yi daje dafay tax nga mën koo yëg. Min shababin, ci ak ndaw, jeunesse, wa faraaxin, ak am jot, fiix, wa raxaayin, ak jekku mbir mu nita, mutadaanin guy aji jege. Nga xam ne kii jeunesse ang fi, te itam ñàkkoo jot, te itam ñàkkoo da ngay am di amaat rek, bëgg a nekk ci jardin yooyu, bëgg foo bëgg, xam nga dina xumb de. Ndax waa ji waxoon na ne inna shababa wal faraaga wal jida mafsadatun lil mari ay mafsada. Bu yàqu jotee mu ne jeunesse, am jot, am xaalis, mu ne yàq rek. Day fii day décrire jamono min shababin wa faraaxin wa raxaain mutadaanin. Mu nit dina am dara sax toog lu yàgg, waaye kii moom période yi muy am dafay jege. Bu xaalis demee rek xaalis ñëw, su chance demee rek chance ñëw. Qad saqaaha waabilul yusri bi waqtil unfuwaani. Te kat foofu dafa ni tax ndax qad saqaaha nandal na ko woon waabilul yusri, waame waa moom am la, yusru mooy am foofu, mooy yëf yomb, bi waxtil unfuwaani, ca waxtu kattan, maanaam taw buy sotti ci kattan wala ñuy bay la ñuy bay ci kattan. Unfuwaan daal mooy mën-mën, am kattan. Fa biha min safwi ayshin ma tasha. Booba biha nekkoon na foofee bari fa lool, min safwi ayshin, ci sell ak dund, Luy neexal dund du ko neexal ma tashaaw lu la neex noo ko bëggee rek. Wifqa mu ne wufqa xëy na am na, mais nag wifqa gën a siiw, wafqa itam am na, mais wifqa wa wifqal amaani kem mébét yi nañ toll rek, noo ko souhaité rek mang fa. Man loom fi maa yashaa'uun, xam nga day mel ni aljanna, aljanna mu ne loo wax rek am. Tilka mu ne yooyee ayaamun ay bés lañ yoo xam ne taqaddat jeex nañ, wa madat wéy nañ duuna tawaanin wéy goo xam ne amul lot lot, mel ni ku départ te doo geesu. Mi ngi fàttaliku mu jig mu fàttaliku maanaam ba muy neex, ba muy fleurir, ba muy xeeñ, ba muy rafet. Mu ne na tilka ayaamun taqaddat wa madat duuna tawaanin. Aqbalat jublu si na gannaaw ga ayaamu naxsin ay fani toskare, ay fani gaaf. Wa sura u saadi waani. Saadu mooy texe, mi mel texe bu fekkoon ne day rañaan di ñëw, dox bu néew doole lay dox, waanin aji tayal la. Waaye nag ne fasqiha, kon nag nandal ko yow, comme tawatul rafetatul, fii la say soppe nekkoon, pexe amul, poy dëgg la fii. Mu ne fasqiha nandal ko, loo ko nandalee xarba dumuin, comme baagi gis yu rongoñ. Li ñu waroon a rooseeg taw léegi sa rongoñ yëpp des jooyal na. Daa iman dappet fil xatalaani, mi ngi nekk ci dotteeku rongoñ yoo xam ne mi ngi sotteeku rek, mi ngi sotteeku rek, mi ngi sotteeku rek. Mu ne laytama sharqu shababi daama lii indal magaani, indal magaani, magaani ba tey ak yaa baax na. Mu ne laytama sharqu shababi, woowee yàllante woon suma njël benn ndaw. Sharqu shabab mooy bis ay 15, 18 jëm noonu jëm 20 ans, loolu mooy sharqu shabab. Mébétoon naa daama mu sax lii ñeel ma indal magaani ca barab yooyee, fii agaaridil agaani wa musaafatil gawaani. Xam nga luy def masafaat, musaafatil gawaani. Ma nekk fa jeunesse ba moom du màggat. Fii agaaridil agaani ca way, maanaam ca kàddu yu waykat ya. Waaw, ugrudatu dañ ko melale peget wala picc muy woy, woy lañ koy tuddee, ñu xamul lu muy wax, dégg nga. Agaani mooy woy, woy yi, woy yaa ngay jib. Wa musaafatil gawaani ak juboo ak jongoma ya. Wa musaaqaati ba tey, wa musaaqaatil dinaani wa munajaatil kiraani. Wa musaaqaati dinaani ak nandalante guñ jëlee ci damsani sàngara yi. Wa munajaatil kiraani ak déenteeg galani xalam ya. Mu ne kullu za lépp lii may wax nag yëpp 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 dajale ko sib wax zilaalin, ma ngay samandaay ay ker, ma ngay niru ay ker, aw sarabin wala njënoo, mooy mirage boo seen alquran ne mu mel ni ndox, xatta ida jaahu lam yajidhu shay'an fa wajada Allaha indahu. Bu eggee foog ne ndox la, dafa fekk tous lu may xer lay xorom say melax rek. Mu ne jàppee ko yi may wax yëpp nag mi ngi mel ni ker, ker day toxu wala mel ni saraab, saraabu sax saxaan mooy sax saxaan mooy pak suuf nga seen ko. Ñun ñi nekkoon ci xer li foofu ci Medina seen nañ saraab ba tey, ko seen ma ngay melax mel ni ndox, boo eggee fekk dara mooy li nga romboon rek. Léegi nag kon comme noonu la demee woon, noonu la dem commencé, noonu la meloon, noonu la mujj. Jàppal ne du dara, lu la lépp lu la jël nag ba war laa fàtte loolu lu mel ni kii muy tagg si nim nii la mel rek. Saraabu saraab Bi qiyaatin yaxsabu zam'anu maa. Mu ne jarridan minka aziman maa yuwaazi lhinduwaani wastafiq summa tabassar fa hiya aqwat muz zaman. Mu ne jarridan rafleelal, maanaam boccil, jarrada bocci na bu dee jaasi ngay wax, jarridan nuun gi daf koy feddali, jarridan na daf koy gën a feddali. Waaw, waa jarrada nag bu dul jaasi mooy rafleel lu odd woon. Waaw, jarridan minka aziman dog goo xam ne maa yuwaasi du tolloowut ak moom al hinduwaani jaasi juñ defaree hind. Xam nga ci bokk na ci siiw ci taarix arab yi ak hunur yi, xam nga sorewuñ. Boobu dañu avancé woon ci defar jaasi, ba jaasi joo xam ne dafa foor, ñaw dëgër, kuy xare taamu ko, dañuy wax sayfun muhannadun, ci hind lañ ko jëlee. Muhannadun min suyufillahi maslulu. Ba ko Kaab waxee di tagg yonent, tagg wa dafa rafet, ndax Kaab xam nga dafa kaccooroon ba yonent boole ko ci ñiñ condamné à mort. Mu làqu rek moom, muur, fexe ba gis yonent bi rek, fexe ba ñaan ko kóllëre, muree ko rek. Yonent dafa du mooy woon pour gaañi gaañ ko sax, parce que kii il est déjà nul, waaye nag dogal nekk ca kaw, mu fexe ba mu kii ko rek, mu daal di koy jàngal waaye bann suaadu fa qalbil yawma matboolo, di ko tagg nag ba inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufil hindi. Yonent ne ko déedéet, min suyufillaahi ngay wax, man duma jaasi hind la, jaasi Yàlla la. Muhannadun min suyuf, mu ne moo tax mu ne danañ wax nag sayful hinduwaan, ndax bàyyi baat bi jëfandiku na ko ci saari man itam. Wa ara law mazzaquni bi mawaadi hinduwaani lam yanaalu ma araadu. Ku bëgg ma arrêté lii ma tàmbali da nga sonn, ndax bu fekkoon ne jaas yi hind la ñëw itam dogee ma ko itam liñ bëgg duñ ko am, mbir bi day wéy. Ci mi ngi mel ni ku naan su ma ko sànni woon sa kenn for ko du taxaw, bal bi du laal suuf. Waaw, jarridan minka aziman maa yuwaazil hinduwaani wastafiq, te nga xiqi xiqil, yaa ngi mel ni ku fàddu. Su ma tabassar topp seetlul bu baax, xoolal xoolati. Fa hiya moom pàkk yooyu may melal ak ña fa nekkoon aqwad wéet na mu zamanin bu yàgg ba tey, mu zaman mu min lay firi zaman, maanaam min zaman, depuis un moment. Yi wéy na, yi dama la koy fàttali waaye wéy na. Waaw, xiqil bu fi nekk di kii, bul taral sa bopp, xiqil ba nga xool bu baax. Xalliha wayka taraat daaru, moom mu ne daara, xanaa dafa dëkk daara, daaru mahbubi tijaani. Mu ne ko xalliha, bàyyi ko kër yooyu pàkk yooyu yi ma doon décrire lépp di ko dessin, bàyyi ko fa. Way ko toskare sa taraat na la tëll feeñ na daaru mahbubi, kër ak sama soppe bi, kuñ sopp sama kii, kon mooy sama soppe bi rek ak tijaani yi kay yoon ba mu jógee ba te mi ngi koy door a tudd. Mi ngi mel koo xam ne dafa wax ne yi nit ñi nekk yépp tam neex leen, ñi ci kër kër yi, kër ak i pàkk ak i ndox ak i fleur ak i jeunesse ak i alal ak yépp lu am la. Waaye nag yooyu yëpp kat maa ngi leen koy fàttali bi kër Cheikh ubbeeku ba mu ubbee tara ak daaru mahbubi tijaani. Xaar ba foofu boo ñëwul man maa ngi def daaru mahbubi tijaani. Qad tabaddat wayka wasdaanat bi mabhaahul mudaani. Mu ne qad tabaddat feeñ na, toujours nag tabadda lu amoon lu koy teree feeñ tam feeñ, parce que am feeñ ak effort la. Badaa rek mooy feeñ na, te badaa nag mooy feeñ na ak feeñ na, feeñ na ak doole. Wasdaanat te rafet na almadaani da maanaam jege jegewaay ya bi mabhaawu ca taaram ba, maanaam lu jege pour nga jege ko da nga am foo ne ay position wu jege.
Ay jéegoy jege, ay pays jege, yépp li ko rafetal mooy taarab kër googu. Waaw, kon nag maanaam daal bu ñu wax muqaddam bi, muqaddim ba moo fa nekk moo tax, parce que muqaddam ci fata dañ ko nommé, muqaddim mooy ki ko nommé ci kasara suuf. In xalat daarun wa chattat haadihi zaatu tadaani. Doon na jooy ay kër yu wéy, daf ko doon jooy ci aada, waaye nag mu ne in xalat ndem wéet na, wa chattat ndem sori na, daarun ak kër, haadihi gii moom kër Seydina Cheikh moom zaatu tadaani borom jege la. Aw tanaa a ike sori jafe waslu ahbaabin jokku ay soppe, fa waslu cheikh yi jokku sëriñ bi moom daanin aji jege la. Kon nag mi ngeen koy wax ne la amul njëriñ jafe na, li mënta ñàkk te baax yomb na, alhamdulilah. Su fekkee ne am na ku la sori, am na ku la dogu, cheikh jokk na, cheikh jege na. Kër gu fi mun di sori na sori, waaye gii moom jege na. Soppe yu jafe bañ laa jokku, kii moom dafa moom jokkoom jege na. Daaka rabbul xatmi, daaka murtada ruuxul maani. Mi ngi koy joxoñ léegi nag. Daaka kooku may wax ne jege na, rabbul xatmi mooy borom tampon wu xatmul wilaayal muhammadiya. Daaka kooku ba tey al murtada mooy kuñ tànn ka, yàlla ko tànn. Kuñ tànn ci murtada ànd nag kuñ gërëm. Ruuxul maani mooy rooxoog maanaa yi, lu am solo rek parce que daf caa ne ci biir. Kon dafa wax ne maa faada wa baraza min zaati al aliyi talaqatu zaatu sayyidil wujud, wa ma faada wa baraza min zaati sayyidil wujud talaqatu zawaatu al anbiyaai, wa ma faada wa baraza min zawaati al anbiyaai talaqathu zaati wa minni yatafarraqu ala jamii al awalim. Cheikh ko déclaré bu bëbbee ci zaatu rek, zaatu sayyidil wujud xaq moo koy capté. Lu bëbbee ci moom rek zawaatul anbiyaa yi capté ko, ay poste yoo xam ne duñ déranger. Waaye nag lu bàbbee ci ñoom nag man maa koy capté, ci man lay tasaaroo ci mboolem kaw na. Murtada ruuxul maani. Daaka kooku may wax ba tey sibtul Mustafa mooy sëtu yonent bi yàlla tànn. Daa kii may wax irsu di sabil mathani mooy ki donn borom sab'ul masaani, mooy fatihatul kitaab. Yàlla ko ne walaqad aataynaaka sab'an min al masaani wal quran al azim, mooy fatihatul kitaab lim bari ay ñaar ñaar moo ko doon. Dalika al barzaxu, kooku mooy barzax bi dox diggante nubuwa ak wilaaya ñi ci nekk ñëpp, moo nekk ci diggante bi, mooy jël di joxe, mooy point central bi, mooy barsax. Xam nga tudd na ko barsax ca xaaja fil qalbi, bayna baxray aalamayhi, moom la ko tuddee foofu, ñaari géej yi aalam bii ak bii, maanaam nubuwa ak wilaaya, barsax bi ci diggante bi moom mu ne moom la ko tuddee foofu. Fii itam mu ne dalika barsaxu daaka sirru, te kooku itam mooy mbóot mi, firiwu ko sirru. Xam nga sirrun am na un secret, mais sirru nag ak article mooy mbóot mi. Moo tax bàyyi ak ku ko fekkee nee na ma te koos yi mel ni nekk fii taalibe yi di waxtaan fii ci xalaatuñ sax mi ngi leen di dégg ñuy wax affaire lasraar, nangam jàng lasraar lasraar lasraar, xam nga pluriel la lasraar. Mu ne ca tome neer ma te ngeen ut sirru, sirru benn la moom. Ci ay jéem ko laaj nag ne ko sirru mooy leen sirru fii sirri yëpp ne meng sirru bu ñuy wax ak wala joxoñ sirru itam ci maraatibu nafs la bokk. Waaw, sirru wa axfa mooy ne moomu ñuy wax sirru benn ba weex dem dafa am ci waxande bu ñuy wax sirru mu nekk mel daal daanaka moom xam naa waxul ne ma mun leen cee jot, waaye daal mu ko am sirru moo gën ay asraar. Te jël bu jege la boo xam ne bi ñun ñëpp buñ dëkk ci hôtelu 100 appartement, ku ne sa caabi kenn nga am, Mais ndaw si liggéey caabeem bi paas la, bu fu mu dem rek ubbi. Dalika al barzaqu daaka sirru wal fayda, dañ koy maas a xet. Xabaani cheikh barzax boobu, cheikh mboot moomu, xabaani may na ma al fayda, faydu bi ca kursi la kii. Waaw, wal fayda xabaani may na ma.